Di leen bëggee, mbokki ami internet Sunu People TV, Jël bi TV, ah Sénégal Diaspora, ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Di leen wax nag nii la demee. Saa su ne dañuy dugg ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy làmb ji, waaye saa su ne ñu leen di indil ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes lutteurs yi. Waaye ñu jëm journée boo xam ne le 12 août la, Laye Production moo ne fi woo fee ci adresse boole ci ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ. Journée bi 6 combats la, waaye dafa am combat boo xam ne mooy combat xale yi, di combat yi nga xam ne comme ñoom ni ñu koy waxee, nee nañ combat milieu la, muy diggante Saf ak Calki. Tey ñoom lañ jël si, dem nañ jël Saf. Gis ngeen li mu wax, offensé na Calki, waaye Calki mi ngi nii nag dina ko tontu ci lu mu wax. Dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokki ami internet Sunu People TV ak Jël bi TV ak Sénégal Diaspora ñi lay seetaan. Mbër, bëgg naa la.
Ñu ngi lay bëggee bu baax. Bismillah, onge billah, ina wali yàlla. Mu gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonente bi, sant samay ñaari waajur, sant mbooloo bi fi taxaw yëpp, leen sant yéen mii, di leen jaajëfal, di jaajëfal laay bu baax ak sama waa écrit rest ak père ak ndaanaan li fa nekk yëpp, maa leen di jaajëfal bu baax.
Jaajëf, ñu ngi lay bëggee mbër, mais danoo bëgg nga wax ci kaw bu dee ñeme nga adversaire bi, parce que adversaire bi dañ ko jëli mu offensé la. Nee na yow doo dërëm, mafia da ngay daw bi, nee na loolu ragal moo koy def, mafia da ngay joob la yor moom loolu la wax.
Kooku waxu forndaat la rek. Wax boobu muy wax waxu forndaat la quoi, waxu ku tiit la, waxu ku ragal la. Man liggéeyuma pour Macky. Macky te Macky xam na ne man liggéeyuma pour moom. Maa ko gën a féetoo xale, maa ko mën, maa ko ëpp doole. Dawul dara Macky, dawul tous. Milieu boobu muy woote sax day xànje, dawul milieu. Macky raada baar la, ñun xam nañ nu mu demee.
Waaw, mais moom.
Macky boo ko laajoon léegi mu wax la lu xaj yi di mbow laa lay wax, 4 heures du matin, 5 heures du matin.
Nangu na loolu, nee na bañul loolu.
Moo tax man la man kuy nelaw sax laa man mooy adversaire boo xam ne maanaam tey mun nañu xermbet ne kii war na mun a daan xaala, mais du Macky bii kuy toog ba 4 heures du matin, 5 heures du matin yoo nelaw. Man adversaire boobu waruma la, yow adversaire mooy daan, billaay wallaay.
Moom laaj nañ ko, laaj nañ ko mu ne. Baye Mor, gars yi, wuy ma, wuy ma. Waaw, su ngeen paree ngeen déglu ñu gars yi, waxtaan bi dafa neex. Mafia bi ñu fekk fële dañoo yëngal. Gars yi, gars yi, gars yi, faaw ñu demee ak sunu xel. Mafia bi ñu jëli sànq dañoo yëngal, mais dañoo réglé affaire yi nag ci xel la. Caméra bi mooy jël Calki. Caméra bi bu ngeen yuuxoo ba fel ko, nan lay jëlee Calki? Du ñu ànd ak sunu xel ñu déglu Calki am déet. Waa Calki, ñu continuer ci waxtaan bi, ñu continuer ci waxtaan bi. Moom laaj nañ ko, nee na mafia day daw rek, ragal moo koy wax, mais mafia day joob rek. Moom loolu lay dox, te bu la jàppee làmb jur am seconde ku xef doo gis jël bi.
Saa day wax lu ko neex. Man 5 heures du matin laa xëy dem ci dini yi, trois séances laay def journée bi. Damay xëy dem ci dini yi, liggéey lu bëri doole, ngoon ma dem écurie ba, ma ñëwee dem salle, toog ci tànk yi di squat, di génnaas, lépp laay def. Nee naa la man liggéeyuma pour Macky, man li sama kanam laay xool, billaay wallaay.
Mais man maa ngi ko doon wax yow, maa ngi ko doon wax entraîné wul, mais yow bi ma la gisee yow mii daa mel ne tamit ci diggante bi daa mel ne xaw nga yokku de.
Déggoo ma, man la trois séances laay def ci jour bi laa lay wax. Billaay wallaay, samay supporter mun nañ ma seede. Man gars yi booy mayuñ ma dërëm. Billaay wallaay, damay reeree lu mbër du mag lul reeree laa lay wax.
Mais moom isa xam ne génne na benn mafia jën sën bi, jën sën bi nee na da koy naan ba pare toj ko wokkatoo ko.
Mafia déranger bi moo la tim nii. Fii amul arrangé. Serigne Bamba. Macky du xool, du gis, moom du xippi. Bëgg a bës moo ko dugal ci combat bi. Macky wax naa ko keroog signature bi, nee naa ko bëgg bës moo ko dugal ci combat bi, mais xam na ne lii du combat. Te jël na ndaanaan ba du grand fi yëpp toj naa ko, jël naa fi drapeau bu ne. Xam nga ne booy duñ topp ku cuune. Buñ la toppee rek am na ñu gis ci yow. Dama def jëf ñu gis ñoom ñëpp, xam ne booy bi ndaanaan la. Ma toog fi ay at Bëréew ma ay tolof tolofu làmb, ama ku ma jàppale, aw ma jàppale. Tey ñoom ñu gis loolu, dem ba def benn initiative. Xam nga la na new ndaw da nga war a mën a dem bëre ji, ndax say morom ñoo nekk ci làmb ji, du yoon ngay toog te xale bu ndaw nga. Yokku ma doole. Vie mbay gi nii moo ma yóbbu ci loxo Père Diaw, na ko champion gi nii, dama bëgg nga teeteel ma kii, parce que dafa am maanaam dafa am noonu la demee, champion la, xool ko bu baax.
Mais Waaw, noonu la.
wallaay wallaay.
Léegi mais ñu gis combat bi ampleur bu mu am. Combat bi am benn fugg boo xamante ne si xaw ma yéen a toll noonu, xaw ma bis bi moo toll noonu. Mais tey combat la boo xam ne bokk na ci combat bu dàq ci journée.
Non, loolu force, loolu force la. Loolu force la parce que combat milieu la. Maki nitu milieu la, man nitu milieu la. Sim nga li ma lay wax te fi mu nekk nii, lamb ji nii man siit naa ne maanaam moom moo war a mun a sensibiliser booy yi. Bërëguma arène, combat mbapat laay bëre. Te fi mu nekk nii commencé na attirer boo yëpp, ay booy yu ndaw yi nga xam ne tey fi mu nekk nii commencé nañ maanaam di bërëntu ci durant bu gàtt bii nii nga xam ne maanaam demaguñu fenn. Tey commencé nañ bàyyi affaire yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko doon dund, surtout booy bii nii toog nii sama kanam. Yeneen yeneen ak yeneen yeneen ak yeneen ak yeneen booy yi nekk fii yoo xam ne fi mu nekk nii tey maanaam ñu ngi commencé di génnee seen xel ci milieu di suivre làmb. Grâce à man min miy jug dem na maanaam damay opté làmb, te su nekk xam na ma ci milieu, xam na ni ma mel ci milieu. Tey bu ndaw demee ba bàyyi, xam nga, di dund maanaam làmb, yar ay bocc, ñuy gis loolu, xam nañ ne maanaam avantage su milieu amul njëriñ. Moo waral xam nga tey maanaam suma ay booyen booy di roy. Xool na maanaam ndegam booy Saalum dem na bu jug ne dama am day dem entraîné ji, dem bëre, dem di bëre ji, nañu roy ci moom.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu lépp dëgg la. Dinañ ñëw après ci message bi, dinañ ñëw ci waxtaan ci làmb ji. Mais keroog dañoo génn ci signature bi, ngeen signature bu neex, ngeen yëngal ko, gars yi kontaan. Mais gars yi bi ñu génnee, ñi nga xam ne ñooy analyser, ñu bari dañ ne Thialki biñ ko xoolee xool Saf, Saf moo gën a volume ci masse, donte masse du doole, mais gars yi dañ ne moo la ëpp masse. Est-ce que laajul nga yokkaat ci combat bi?
Combat bi maa ngi liggéey li ma mën. Billaay wallaay, lu ne lañ may teg. Reste bi nekk suñu écurie jàmbaar la, du ñu may dërëm, père du ñu may dërëm, suñu grand frère di fa nekk du ñu may dërëm. Billaay wallaay, li may sëf chaque jour, saf mënu koo sëf, di yegg si dinn yi matin soir. Man maa ngi liggéey li ma mën. Volume nag xëy na fii ak ci kanam staff bi gën a yokk, staff bi gën a am doole, bu ñu waree jël volume rek dinañ jël volume.
Mais est-ce que moomul Grand Yoff?
Saf.
Waaw, loolu la wax.
Saf tojul fenn.
Nee na yow moo fii dërëm moom moom.
Man la saf tojul fenn. Wallaay wallaay. Moo man la kooku tojul fenn.
Eh yow toogal waay, ah toogal waay.
Saf fu mu toj? Saf kan moo ko xam? Saf kan moo ko xam? Saf waa koñam rek koo xam. Ñun ci làmb lañ ñu xam. Gaa ñu ko dund milieu, mais dañoo xam ci làmb. Bëri nañ fu ne, def nañ lu ne ci làmb, mais xëy na lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal tey maanaam.
Ya lu waral moom mu ñeme la ñeme goo xam ne day taxaw mu ne Grand Yoff, Arafat, fépp moom mooy borom. Yow boo jógee moom mu jóg, yow doo am dërëm. Lu waral loolu? Ban yab la la yab?
Nga saf buñ koy doog a wax sa, buñ koy doog a wax adversaire am, xam nga la bu la doon wër di wax. Ki ko laaj koy bëree, xam nga la la koy wax? Benn ngaaka laa am.
Ah, loolu la.
Waaw, benn ngaaka, benn oxoy ne, benn oxoy ne laay bëreel. Ndeysaan suñu benn grand frère bu nekk fii, vie mbay bu mag beekee, moo dem na ko booy bi ngay bëreel déranger la nekk. Booy boobu nante la comme yow, te combat yi nga doon linjaa dem di linjaa say adversaire, booy boobu bokk ci, mun na bëre te am na fit, te li ngay woote lu ko ëpp ngi ci moom. Fa la buujoo li ngay woote, loo fa liggéeyul mënoo ko fa am. Billaay wallaay, kii liggéeyul lu ma mën a daan te yorul bëre bi ma mën a daan. Man gëm naa loolu.
Mais est-ce que lamb ji tamit, lamb ji bu ñu waxtaanee dëgg dëgg la, mafia bi ñoom ñoo lay topp, mais mafia bi ñoom bu ñëwee ci tunnel yi lañuy yem. Est-ce que tamit ñoom luñ la pompe pompe pompe, boo ñëwee ci jour ji, boo desee ci digg géew bi ak Saf foofu, lan moo fa war a mën a am?
Foofu liggéey rek a fay feeñ ak mun bëre. Li ngay liggéey rek moo fa mën a feeñ ak mun bëre. Te man gëm naa ne maa ngi ci liggéey bu métti, te gëm naa li nekk ci man, bëre bu nekk ci man, non xajul si Saf. Billaay wallaay, kaamil laay wax nag, xajul si Saf. Kee màgget la, kee jeexal na, kee màgget la laa lay wax, jeexal na. Billaay wallaay, Ke dara nekkul ci moom, day xumbal tuur rek ngénte nii rek.
Arbitre sifflé, arbitre sifflé diggante Thialki ak Saf, arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na, mooy combat bi jeex na. Billaay wallaay, kii coup de sifflet moo ko fi bàyyi. Coup de sifflet moo ko fi bàyyi. Billaay wallaay.
Kon yéen ñaar di ngeen bëree ba adressé Senghor gars yi ko.
Déggoo man la, kii coup de sifflet moo ko fi bàyyi. Bu arbitre ne pip laa la wax, samay supporter jug ñibbi. Billaay wallaay.
Gars yi ñuy xaar journée bu neex.
Déggoo ma de. Yaa ngi dégg nuuxoor yi. Ñu ay nuuxoor lañ. Lan nang ñëpp ay nuuxoor lañ. Ñoon ay nuuxoor rek moom wër, ndax man nuuxoor laa.
Ay nuuxoor.
Billaay wallaay. Ay nuuxoor lañ de. Macky dañ koy warax. Ay nuuxoor rek ma wër. Billaay wallaay, ñun ay nuuxoor lañ. Déggoo ma, déranger. Amul arrangé. Billaay wallaay.
Mais ci wàllu mobilisation, fan la ñuy xaar Thialki jour ji?
Incha Allah bu bés ba gars yi dinañ gis ñu musul gis. Billaay wallaay, te dinañ gis ñu foogale woon, maanaam tey booy déranger yi, maanaam dañ ko jëf si làmb. Incha Allah. Yow gis nga lii keroog, gis nga signature ba, dañoo ñibbi mu beexeex. Te samay supporter ñëwuñu. Te samay supporter ñëwuñu. As tuut laa fa andi rek pour mun a calmer jeu bi, gars yi bañ a déranger. Si nga lu ma lay wax, te bu bés ba la gars yi di xam ne maanaam Modou Lo dekk na ci làmb, Modou Lo bu ndaw ngi ñëw ci làmb.
Macha Allah, macha Allah, noonu la demee. Mais lamb ji waa ñu ñëw, gars yi ñu ñëw. Lamb ji dafa doon lamb joo xamante ni lamb ji dañ ko soxla. Man wax naa ko sànq, lamb ji man mooy sama lamb. Yaa ngi dégg.
Lamb ji lu mu laaj dañ koy joxe.
Waa ñu déglu. Waa ñu déglu. Waa ñu déglu gars yi, gars yi, gars yi ñu déglu. Gars yi, li mënul ñàkk parce que le problème mooy lii ñun mën nañ ko gérer parce que lii ak làmb moo ànd. Ñun saa su ne moom la ñuy dund, saa su ne moom la ñuy dund. Mais ay jeunes lañ, te ay jeunes bu ñuy dund làmb, c'est normal ñu daw alir bii nii. Mais dañoo bëgg saa su ne ñuy xam ne Thialki ak Saf duñ ay ennemis. Thialki ak Saf ay adversaire lañ yoo xamante ni dañoo war a bëre jour ji le 12 août. Après bu jeexee, ñoom ñaar ay xarit lañ, mun nañoo reerandoo ci guddi gi, comprendre nga? Mais lii munul ñàkk parce que ñun ñëpp xam nañ ni muy demee. Munul ñàkk, mafia Thialki bi moo am doole rek, mais xam nañ ne jour si, voilà, noonu la demee. Mais Thialki, voilà, noonu la demee, noonu la demee. Mais gars yi, dama bëgg léegi, dama bëgg nga lancer message bi parce que yéen ñaar du ngeen ay ennemis, ay adversaire ngeen pour quelques heures. Mais nga lancer message boo xam ne pour say supporters la ak supporter am, parce que ñi leen di topp, macha Allah, am ngeen mbooloo. Looy wax supporters yi pour jour yi?
Supporters yi, bu ñu ñëwee, ñu xam ne làmb ñoo ñu fi andi rek, ñu def lu ñu war dem. Incha Allah, gars yi yëngal ci kaw, ma yëngal ci suuf, jàpp bëre bi daan ko, ñu ñibbi. Incha Allah, no violence, no jaxase, no fobeere. Noonu la demee nag.
Mais ñan ngay woo, ñan ngay woo ci jour bi, ñan ngay woo?
Maa ngi woo mafia grand fi yëpp, mafia xare Yàlla bi yëpp, gel tebeek daaru beek, xam nga, opin jobeek. Maa ngi woo ñëpp, filao beek ndar géej, ñëpp maa ngi leen di woo. Jumaa jak ñëpp, suuf terrasse ak ñëpp, maa leen di woo ci combat bi. Gaa yi ñëw xam ne seen doom mooy bëre, doomu xar Yàlla mooy bëre, xale bu am jom mooy bëre.
Macha Allah, noonu la demee. Mais journée bi ñu ngi jëm ci journée bi, te am na réew mi instant bii nii nu mu tollool, parce que am na ay journée yoo xamante ne si ay bëre dóor la woon yu waroon am arène nationale, mujjul am. Te li tax amul, xam nga ko, yaa ngi ci dëkk bi. Tey yow en tant que jeune ngay waajal bis bu mel nii, tey lan ngay lancer message ñoo xamante ne si tey jii ñoo tax làmb mënul am ci réew mi? Ban message nga leen di wax pour seen làmb yéen mën a am?
Ah, la message bi ma leen lu leen lancé, leen wax ne maanaam tey bu dëkk bi yëngoo, sunu maanaam sunu defet la ñun ñëpp. Tey lépp luñ fi yàq, sunu bopp la ñu yàqal. Dese bi fi am, sunu naqar la. Maanaam di wax na gars yi maanaam ñu calmer, xam nga, xam na maanaam dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Dund bu sotteegul lu ne xaj na ci.
Jour si seen combat mën na am, kon mën nañ dalal njortu ne mën na am.
Man moom lu may ñaan mooy mu am quoi, ñu bëre ko ci jàmm, jàll ci jàmm ak salaam, benn fee bañ a am.
Non violence, kenn bañ a xeex. Kaay xam ne fii maanaam grand fi benn la, benn bopp la. Kii boo gisee tey laay tëgg combat bi, ñoo bëgg produire, bëgg gars yi gis ñu, xam ñu ci làmb. Moo tax tey mu tëgg combat bi. Macky du sama ennemi, mais làmb moo demee nii. Affaire de adversaire la, te làmb lii la laaj.
Dëgg la.
Làmb moo laaj lii, violence su làmb moo demee nii.
Dëgg la.
Te samay supporter xam nañ loolu.
Dëgg la.
Mais du ñàkk tamit ñuy safal, xam nga.
Ci la bokk.
Wax leen saf, xamum la.
Ci la bokk.
Ci la bokk quoi, làmb moo demee noonu.
Bëgg naa ci yow.
Bilaay, man bëgg naa ci yéen.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf gars yi, waaw. Noonu la demee gars yi. Ah, mu mel ni lambu ak lii ñoo ànd comme ni ñu ko waxee saa su ne. Ñun maîtriser nañ ko. Ni la demee gars yi, seen contingent bi, seen mafia bi, ñoom ñooy demee nii, mais saa.